Ci dëkk Ndakaaru, mu amoon benn waay bu ñuy woowee Buuba. Mu nekkoon benn jeune bi nga xam ne yorul woon dara, amul woon liggéey, mënul woon fay sax néeg bi mu luwe woon. Mu nekkoon nit ku am yar ak teggin, wante tamit mu amoon bëggeel lool ci benn soxna bu ñuy woowee Sofia. Sofia moomu juddoo woon ci xaalis, baayam nekkoon benn milliardaire, doon diriger ay entreprise yu mag ci Ndakaaru. Mu amoon benn bés, Buuba nekkoon ci néegam bu ndaw bi, sol benn costume bu rafet, jàkkaarloog seetu bi. Mu doon defar karavaatam, ay loxoom nekkoon di lox. Bés boobu nekkoon bés bi mu war a takk soxna. Mi ngi xawoon a kontaan di ree, wante ay bëtam mi ngi doon wone jaaxle gu jéggi dayo. Moom waxtu yooyu xolam mi ngi diisoon gann, teg ci di wax ci xelam naan: "Yaakaar naa ni lu may def nii lu gën la, wante de toute façon man moom bëgg naa ko." Bañ ci tegaate ay tuuti simili yooyu, mu amoon benn xaritam bi nga xam ne ñi ngi koy woowee Matar, dugg ci biir néeg bi, jàkkaarloog moom ne ko: "Sama xarit, kon yaa ngi fii ba léegi? Soxna si pare na presque, ay ca ñëwal ñu dem." Buuba muñ di ree, dox tuuti, jékki-jékki taxaw, wax xarit bi ne ko: "Foog nga ni sëy bi erreur bu may def la?" Moxtaar ne ko: "Yow lan ngay wax nii? Instant yow yaa ngi tax jigéen ji nga xam ni danga koo bëgg, kon wax ma ana fan la erreur bi ne. Bàyyi sa caaxaan yi te nga ñëw ñu dem, laa la gën a yëgal." Buuba nooy waat bu baax a baax, tontu xarit bi ne ko: "Soxna si, est-ce que man àttan naa ko? Moom mi ngi juddoo ci alal, yaroo ci xaalis, xam lu dul xaalis, oteeg man mi nga xam ni samay nelaw doyul, nga xam ni baayam moo fay lépp. Même costume bi ma sol nii moom moo ma ko jëndal. Ba ma juddoo ba léegi maa ngi doog a sol lu mel nii. Awma liggéey, dencuma dara, te sama poos dara newu ci. Pour wax la dëgg, mënuma sax dundal sama bopp. Su ma ko takkee ba problème yi duñ ma song. Nan laay def pour yor ko, man mi nga xam ni dafa mel ni dañ ma alak, mënuma yor dara ci sama àdduna?" Maxtaar jege si ba ci moom, jël loxoom teg ko ci màggam ne ko: "Frère, dama bëgg nga déglu ma. Gis nga, jabar ak am-am Yàlla ko yore, te li nga fi wax lii nii yëpp dara amu ci. Yàlla alagu la, kenn alagu la. Yow yaa ngi niy jàng ba am say diplôme, te pourtant ba ngay nekk di jàll say examen, est-ce que waxoon nga ni Yàlla daf la alak? Balaa ngay nekk di wax dara, dangay xalaat sa démb ba pare, wante tamit nga xalaat ni am na ñoo tane 100 000 yoon. Gumba yi, lafañ yi ak ñiy taxawaalu ci mbedd mi gënoo leen. Kon lan moo tax ngay nekk di wax sa wax yi? Nit danga war a gëm sa bopp, wante tamit nga gëm Yàlla." Buuba fi mu taxawoon noonu mi ngi ñaqoon tooy xepp ndax dëgg yu wér yim doon dégg noonu. Mu defoon tekk di déglu xarit bi, wante tamit di yëngal bopp bi naan ko waaw. Maktaar ne ko: "Frère, lu jot yomb. Dama bëgg nga bàyyi sa xalaatu dof yi ngay xalaat, danga ñëw ñu dem, ndaxte ñun rek lañuy xaar. Gëmal sa bopp, Yàlla baax na, Yàlla dina ñëw. Bés dina ñëw yaay fayal nit ñi ay mariage. Yàlla xol rek lay fay, te yow nit ku baax nga, te tamit sa xol rafet na." Si noonu mu amoon ku fëgg ci bunt bi. Mu nekkoon benn soxna bu leen wax ne leen marié bi ñëw na, yéen rek lañuy xaar. Buuba defarwaat teen ci kaw. Mu ànd ak xarit gi di ree, génn ci néeg bi, dem directement ci mariage bi. Ci biir réception bi, invité yi ñëwoon nañ fees fa dell. Salle bi ñu décoré woon ko ba mu rafet. Serveur yi di joxe lekk yeeg boisson yi. Musique bi tàmbalee di jolli. Soxna soosu ñuy wax Sofia dugg si. Mi ngi soloon yére bu rafet lool, gudd bay direeku ci suuf. Mu teewoon benn bouquet fleur, maquillé kanamam lu simple te rafet. Mu nekkoon di muuñ di ree, wante waxtu yooyu ko xooloon ay bëtam xam ne xelam nekku fi woon. Mu nekkoon di dox, xool kanamam, te loxo baayam. Papaam ñu ko doon woowee Monsieur Samb. Moom it mu nekkoon di dox ak moom, amoon mbégte lool di ree rek. Ba nga xamee ni ñaari marié yooyu jàkkaarloo nañ, musique bi fayoon, nit ñi noppi, salle bi defoon tekk. Am benn waay bu wax ne: "Buuba, est-ce que nangu nga takk soxna si di Sofia comme jabar?" Buuba xool Sofia wax ne: "Waaw, man moom rek laa bëgg. Yoruma dara, wante dinaa def lépp lu ma mën pour mu bëgg." Waa ji tourné ci Sofia ne ko: "Est-ce que bëgg nga jëmm ji di Buuba takk la, nga nekk soxnaam?" Sofia ba mu déggee loolu, mu tourné di xool invité yi, wante tamit xooloon baayam lu yàgg. Waajuram bu góor yëngal boppam, def ko siiñu waaw. Ci la tourné xool Buuba ne: "Waaw, bëgg naa ko." Ba invité yi déggee loolu, ñoom ñëpp ñu amoon mbégte, ñu tàmbale woon di leen tàccu. Ñenn ñi tàmbale woon di lekk liñ leen serviroon, ñi ci des amoon mbégte lool di fecci. Photographe ñëw di photo marié yi, flashu caméra yi bari woon lool. Buuba teewoon ci loxo Sofia di ree rek.
Wante ci biir xolam amoon na lu ñuul lim doon sentir te xamul woon loolu lan la. Mu jékki-jékki wàccee boppam ci nopp Sofia, dee ko ne ko: "Maa ngi lay sant bu baax ci li nga ma tànnee te nga xam ni yoruma dara." Sofia ree ko ree ko bu simple, teg ci di yëngal boppam. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, Sofia mi ngi nekkoon ci bureau papam jàkkaarloog moom. Mu amoon mbégte lool ndax baay ji mi ngi tàmbale woon di ko jox lim ko digoon. Loolu taxoon mu nekkoon nit ko am alal, nit ko am daraja ak nit ko am pouvoir. Bés boobu baayam joxoon ko benn dossier ne ko signeel fii. Mu ni ko: "Foog naa ni poste bii di assistant PDG dina la neex lool. Di nga nekk sama bras droit, di nga fekkee réunion yu gën a important ci entreprise bi, te su ma fi nekkul yow yaay jël rôle PDG bi." Sofia amoon mbégte lool ci poste boobu mu amoon ci entreprise bi. Ci saa si mu signé woon dossier yi. Ci même waxtu yooyu, Buuba mi ngi nekkoon ca kër ga, yore woon ordinateur portable am di wër liggéey ci réseaux sociaux yi. Ci lu ëpp ci 10 entreprise mu nekkoon di leen envoyé ay message par email. Ba pare bés bu sàkk mu nekk di ko defee noonu. Boobu Sofia mi ngi nekkoon ci wetam di ko toggal, di ko yàqal, wante tamit daan ko encouragé naan ko: "Muñal, bul découragé, lii nii yëpp dina jeex." Wante Sofia ba mu tàmbalee di am ay réunion, daan dugg ci borom xaalis yi di waxtaan ak ñoom, ci la tàmbalee woon di soppeeku. Wante tamit daan xalaat ci xelam naan est-ce que baayam bëgg na ko? Lan moo tax mu koy forcer nit ki nga xam ni lu mu suukaree kafeem sax yoru ko? Nit ki nga xam ni lenn rek la xamoon muy toog ca kër ga. Moom Sofia sëy bi àndu ci woon. Nit ko am alal la bëggoon a sëyal. Mu amoon benn bés Buuba toogoon ci néeg bi. Mu ñaqoontoo xepp, nekkoon di seet ci internet bi, doon lire ay emailam. Mu doon espérer benn entreprise bind ko message. Wante boîte mailam dafa vide doon, dara newu ci woon. Moom saay su yeewoo li muy njëkk a ubbi mooy emailam. Buuba ni mu nekkee noonu xawoon a découragé te gémminam. Ci noonu Sofia dugg si ci biir néeg bi, pare woon pour dem liggéey. Ba mu ñëwee jaarul sax ci nuyoo, mu wax ko ne ko: "Yow magum jëmm mu toll ni yow nga am soxna, góor gu ne léng léngaaral, nga toog ci lal bi ba waxtu wi. Lan moo tax amoo fula ci sa bopp?" Buuba xool ko, yëngal boppam, teg ci ne ko: "Depuis tey ci suba maa ngi envoyé ay proposition wante kenn tontoguma." Sofia jékki-jékki ree ko ree bu ñàkk kersa ne ko: "Yow daal nii nga bëgg a dëkkee ci kër gi. Bés bu sàkk nga toog benn place naan ma postulé naa fi ak fële. Kon yow lii la la say ay waajur jàngal. Nga takk soxna te mënoo ko sax yore. Nangoo génn ci kër gi dem liggéey ji. Su ma xamoon ni yaafuus nga duma mës a dugg ci yow." Buuba kanamam triste woon lool, mu tontu ko ne ko: "Yow nëbbuma la dara ci man, xam nga bu baax li ma doon. Te tamit xam nga ni man ingénieuru bâtiment la. Contrat yi du jékki-jékki di wàcc ci asamaan si. Man mënuma ci dara, lii nii yëpp ndogalu Yàlla la. Dama bëgg nga may ma tuuti temps rek, lépp dina réglé wu." Sofia tontu ko ne ko: "Tuuti temps? Ay weer a ngi nii ñi ngi marié. Ci lu toll ci ñaata chantier nga liggéey? Dara, benn sax amoo ko. Fuñ la fekk yaa ngi jàkkaarloog sa ordinateur, kenn xamul li nga fay def. Rousseau may dem di liggéey ji di la bàyyi ci kër gi." Buuba toogoon benn place amoon lu ko metti lool, ci la ko tontoo ne ko: "Sofia, yow xam nga bu baax ne man taayalu ma te tamit duma yaafuus. Xam nga loolu bu baax ci man." Sofia tàcc ko ne ko: "Man lenn rek laa xam muy dama sonn, dama sonn di fay facture kër gi, sonn ci dépense yi, sonn di la muñal, wante tamit sonn ci nekk góoru kër gi." Ba nga xamee ni pare na lu muy wax, mu gaawantu génn kër ga. Mayul woon jëkkër ji benn yoon fu mu expliqué. Buuba toogoon benn place rusoon lool, wante tamit amoon lu ko metti lool ci xolam. Mu jékki-jékki tëj ordinateur portable bi mu yore woon, toog absenté di xalaat. Buuba amoon na ay diplôme am, def na lépp lu mu mën pour am liggéey, wante chance la amul woon. Ba nga xamee ne ay ngoon yooyu jot na, Buuba toog ci salon bi découragé woon lool, ba sax lekk mënu ko woon. Ci noonu mu amoon ku fëgg ci bunt bi, mu jóg tijjil ko. Ki doon fëgg nekkoon xaritam bi ñuy woowee Matar. Mu teewoon benn mbuus bi nga xam ne dafa defoon ay hamburger ak ñaari buteelu boisson. Matar ne ko: "Mon frère, naka mu ba yaa ngi ci jàmm?" Buuba nekkoon di ree, amoon mbégte lool. Moom nga xam ni bés boobu noonu siñul woon benn yoon bëñam ndax rek xol bu jeex. Mu lëng xarit bi, tontu ko ne ko: "Maa ngi sant bu baax." Teg ci di doxantoog moom dem ci saal bi. Ba ñu toogee ñoom ñaar, xarit bi wax ko ne ko: Tey dama laa defaraloon visite surprise. Mu jox ko benn hamburger bi ak benn butéelu boisson ne ko danga may nduroog benn waay bi nga xam ne reetaanul ci lu toll ci ay weer yu bëree bëri. Buuba jël lekk geeg boisson bi di reetaan. Mu wax ko ne ko àdduna bi dafa metti rek, surtout temps yi affaire yi dafa metti lool ci sama côté. Matar dagg ay reewam tontu ko ne ko xam naa loolu mon frère, te tamit xam naa li ngay jànkoonteel nii, ndaxte man mii di wax ak yow jaar naa ci. Wante bul découragé te bul bàyyi, ndaanaan nga te nit ku muus nga, bés dina ñëw lii nii yëpp ay nettali lay doon. Buuba wàccee woon ay bëtam ci suuf, kanam gi xawoon na triste. Mu wax xarit bi ne ko Sofia gëmatuma, ba pare day wax ak man comme jaratuma dara. Matar teg boisson bi mu doon naan ne ko déglu ma fii, dama bëgg nga àggale xeex bi nga doon xeex. Su dee waxu nit ñi ngay topp doo mës a avancé, te tamit ci découragé ngay dëkk. Soxlawoo fukki nit gëm li ngay def, benn rek doy na. Te man wóolu naa la te gëm naa ni bés dina ñëw di nga tekki. Buuba ba mu déggee loolu mu muñ ree, wante instant yooyu bët yee ngi triste woon lool. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, Sofia di doog a wàcc dugg ci biir salle bi, mu tàmbalee di yuuxu jëkkër ji ne ko yow daal nii nga bëgg a jàppee sa àdduna, kon daal saay su ma fi génnee dangay woo sa xarit toog di lekk di waxtaan. Li woo tax mënoo avancé di ànd ak ay nit yi nga xam ne amuñu liggéey comme yow. Matar ba mu ko gisee mu jóg nuyu ko ci respect, wante Sofia lijjantiwu ko woon. Mu wax leen ne leen amoo leen benn fulla, seeni moroom yëpp ñi ngi rayante ci seen bërëbu liggéeyukaay yi, yéen ngeen nekk fii ràcc toog di waxtaan, ay mag yu amul benn fulla ngeen. Bam leen waxee loolu ba pare mu tourné woon leen ginnaaw dem yoonam. Matar tourné ci Buuba ne ko kon sa soxna nii lay waxeek yow? Wante Buuba mi ngi wàccee ay bëtam ci suuf tontu ko woon. Mu defoon tekk rusoon lool. Matar ne ko waxal ak moom balaa affaire yi di ëpp loxo. Ba nga xamee ne ay guddi yooyu jot na. Boobu Buuba mi ngi toogoon ci lal bi, xolam tàngoon jër. Jabaram di Sofia mi ngi tëddoon wan ko ginnaaw. Mu amoon lu ko metti lool. Mu jekki-jekki ne ko Sofia dama bëgg ñu waxtaan. Wante Sofia faalewu ko woon. Buuba continué wax ne ko li nga def ci sama kanamu xarit boobu di Matar metti na ma lool. Dang ma tooñ. Nga may xas di ma traité de faible ci sama kanamu xarit. Sofia tourné nànk yuuxu ko tontu ko ne ko léegi kon amatuma droit gis lu ma neexu ci sama kër gi wax ko, wala danga fàtte ni fi nga nekk nii may boroom. Buuba wàccee ay bëtam ci suuf ne ko man lenn rek lay xaar ci yow mooy nga gëm ma. Bés bu sàkk maa ngi góorgóorlu di seet liggéey, wante dëkk bi dafa metti. Parfois ñu woo ma ne ma dinañ xool say dossier. Lenn rek laa mën muy toog di xaar. Yow nag danga ma war a jàppale ci lenn muy comprendre ma, wala nga waxtaan ak sa papa ci man. Moom xam na ay nit yu ma mën a booleel. Su demee ba jàppale ma ci loolu, bu boobaa di nga xam ne man liggéeykat dëgg la. Sofia def bëret jóg toog jàkkaarloog moom ne ko aha, yow yaa ngi doog a wax wax ji. Man maa ngi doog a comprendre lu tax nga taq ma pour sama papa utal la ay relation. Kon sunu sëy bi intérêt moo ko lal. Buuba ba mu déggee loolu mu xawoon na tiit ne ko yow lan ngay wax nii, sëy bi dafa am ndaxte dama laa bëgg. Soo déggee ma lay wax loolu dama bëggoon ko jox ma rek sama chance, ma wan la ne duma yaafuus. Sofia yuuxu ko ne ko teel sa chance pour yow. Ah, sama papa nga bëgg a utiliser kon. Danga foog ni dina la jox liggéey ndaxte rek danga ma takk. Buuba di tee loxoom di ko neexal. Sofia fel ko ne ko bul ma laal. Mu xëcc sangukaay bi tëdd ne ko beneen yoon balaa ngay wax del xalaat bu baax a baax. Mu fay lamp bi, néeg bi ñuul kuku. Buuba toogoon benn place, xolam di gënoon a metti. Ay bëtam sonnoon lool. Ay nelawam naaw, mu am insomnie. Ba nga xamee ni benn semaine jàll na. Kër gi naqari woon lool, defoon tekk. Sofia daanul wax ak jëkkër ji, teg ci daanul nangu mu koy laal. Mu amoon benn bés, Buuba toogoon ci kuur bi moom kase, jàkkaarloog ordinateur am, jaaxle woon lool di xalaat. Ci noonu téléphone am sonné. Ba mu décroché mu nekkoon Matar di xaritam bi. Mu wax ko ne ko mon frère, tey am naa nouvelle bu neex bu ma la bëgg a wax. Buuba ne ko waxal gaaw, instant yi dama dëj kumpa, lan moo xew? Matar ne ko mujj naa am liggéey. Mooy entreprise bi ma la doon wax naan la foofu laa doon rêvé dem liggéeyee. Mujj nañ ma jël, signé naa ak ñoom ba pare. Buuba nekkoon di ree ne ko Matar, vraiment kontaan naa ci liggéey bi nga am nii tey. Danga kaa mérito ndaxte danga see yàgg a sonn. Matar ne ko xaaral, te du loolu kase. Joxaale nañ ma benn oto bu bees tàq ak benn appartement bi nga xam ne am na ñaari néeg, salon ak waañ.
Buuba ne ko: "Frère, vraiment tey kontaan naa lool ci yow, ndaxte li ma gën a neex ci affaire yi, lii dañoo yàgg a toog maag yow di ko rêvé, te gis naa ni mi ngi ñëw nànk-nànk. Li may ñaan mooy yàlla na Yàlla xeeb dolli, te liggéey bi nga am ni yàlla na la jikk." Xarit gi tontu ko ne ko: "Amiin, comme li nga wax rek, yàggatul. Gëmal sa bopp rek, ndaxte affaire yi suy ñëw dalay bett." Ba ñu waxtaanee lu yàgg ci téléphone bi ba coupé, Buuba toogoon benn place, kanamam gënoon a triste. Moom kontaanoon na ci xaritam bi li mu amee liggéey noonu, ndaxte Matar dafa yàgg galéré comme moom, daan dund ci ay problème yi gënoon a tar sax yi muy dund instant yi nii. Buuba xolam feexoon na, wante kanamam mi ngi triste woon lool. Moom dafa yàggoon a rêvé moo xaritam bi ñu amandoo liggéey. Ba mu xalaatee lu yàgg, mu jékki-jékki ubbi ordinateur portable am di xool ay email, wante gisul woon benn message. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Waa man kañ lañ may woo? Ay weer a ngi nii may posté te gisuma dara." Bañ ci tegaatee ay tuuti semaine yooyu, Buuba teeloon a jóg, soloon costume bi nga xam ni moom la marié ak soxnaam si nga xam ni mooy Sofia. Bés boobu dafa amoon rendez-vous bu important. Yorul woon benn yére bu baax lu dul costume boobu. Mu jëloon benn dossier am bi nga xam ni CV am mi ngi fa, wante amoon na ay kayit yu am ay proposition yu baax. Buuba dox ba ci jardin bi, mu gis fa ñetti oto yi nga xam ni Sofia moo ko moomoon. Moom mësul woon a jël benn te du tàggoo, wante bés boobu jabar ji génnoon na dem xëy ji. Moom waxtu yooyu bëggul woon tardé benn yoon. Mu jékki-jékki ne: "Tey rek laa koy def. Sofia su ñëwee dinaa xam li may wax ak moom." Ci la duggee ci oto bi, taal ko, dem yoonam. Ci yoon wi Buuba mi ngi doon dawal oto bi, wante mi ngi tiitoon lool. Moom xamoon na ni soxnaam instant yi ñu toll nii dafa tàngoon, te bés bu sàkk daanu ko may dara ca kër ga. Buuba nekkoon di ko xalaat di dawal ba ay loxoom nekkoon di lox. Fitam bi doon yëngu bu baax a baax, ndaxte moom bëggul woon benn problème. Ci yoon bi mu nekkaale woon di ñaan Yàlla, muy wax naan: "Bis bii nii yàlla na oteeg yi ci des, yàlla naa gañe contrat bii may oti ji, wante tamit Yàlla bu ma am ak sama soxna benn problème." Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 30 simili yooyu, Buuba yegsi ci parkingu entreprise boobu. Ba mu yegsee ci bunt bi, ñu visité ko, bàyyi ko mu dugg. Ñu tegaat ci ay 10 minutes yooyu, Buuba gisanteeg directeur bi nga xam ne ñu ngi ko doon woowe monsieur Sarr. Buuba jàkkaarloog moom, wax ko ne ko: "Man su may liggéey dama koy teg ci yoon. Bés bu ma la waxee ni dina pare rek, dina pare. Respecté naa samay ouvrier, dama leen di fay lu bari te day mat sëkk. Am na ay bâtiment yu ma géré ba ñu pare. Soo ma joxee contrat bi, waatal naa la ni doo ko mës a rëccu ci sa àdduna." Monsieur Sarr nekkoon di xool ay dossier am, mu yëngal bopp bi ree ne ko: "Macha Allah, say dossier wañ nañ ne ma ndaanaan dëgg nga." Monsieur Sarr nu muy demee bay signé contrat yi, Buuba téléphone am tàmbale woon di sonné. Ba mu taalee écran bi xool ko, mu nekkoon jabaram di Sofia. Ba mu ko gisee, mu gaawantu bës bouton bi pour wàññi son bi. Mu ni ko: "Monsieur, maa ngi jégal bu baax a baax. Léegi mën nañ yeggale sunu waxtaan." Si noonu téléphone bi tàmbalewaat di sonné. Buuba wàññiwaat son bi, teg si di déglu monsieur Sarr. Directeur bi ne ko: "Yow ba jàmm la rek?" Buuba ne ko: "Sama soxna la. Suñu paree ci sunu waxtaan dinaa ko woo." Ba mu waxee loolu ba pare, mu xawoon a muñ di ree. Ni muy demee bay wax rek, téléphone bi tàmbalewaat di sonné. Monsieur Sarr ne ko: "Nga foog ni doo wuyu téléphone bi?" Buuba ne ko: "Déedéet, nañ yeggale sunu waxtaan." Wante ni muy waxee noonu bay daaneel, téléphone bi tàmbalewaat di sonné. Ba pare saay su ko coupé mu sonewaat. Buuba fi mu toogoon noonu mi ngi ñaqoon tooy xepp, teg si di wax ci xelam naan: "Kii moo ñàkk kersawaay." Moom waxtu yooyu xalaatul woon coupé téléphone bi ndax pression bi mu amoon. Lim doon def noonu xamatu ci woon dara. Monsieur Sarr sànni ko ay dossier am ci table bi, jóg taxaw ne ko: "Yow nii ngay gérer say réunion? Soo mënula contrôler sa téléphone, kon nan ngay gérer ay chantier?" Buuba jóg taxaw ne ko: "Monsieur, may ma benn minute rek ma régler loolu. Su ma paree ma expliquer la lépp." Monsieur Sarr ne ko: "Jugal nga génn sama bureau. Yow nekkoo nit ku sérieux. Ku la xool xam ni juboo. Dama bëgg nga génn sama bureau léegi balaa may woo garde yi." Buuba defoon tekk, xulli bët yi, jaaxle woon lool. Kanam gi triste woon lool, muy dox nànk di génn bureau bi. Ba mu génnee ci biti ci parking bi, mu téye téléphone bi, loxo yi di lox. Mu doon rëccu li mu jëlee oto bi. Teg si di wax naan: "Lan moo tax ba may dugg ci biir fayuma téléphone bi?" Ni mu taxawee noonu di xalaat, téléphone bi tàmbalewaat di sone. Mu nekkaatoon soxnaam di Sofia.
Ba mu décroché, Sofia yuuxu ko ne ko: "Lan moo la dal yow? Lan moo tax nga jël sama oto te tàgguwoo ma? Kan moo la jox permission boobu?" Buuba ne ko: "Sofia, déglu ma, dama amoon réunion tey, réunion bu am important lool. Dama jëloon sa oto ndaxte bugguma woon a tardé. Tàgguma la woon ndaxte génn nga xëyi ji." Sofia yuuxu ko ne ko: "Man sama yoon nekkul ci say rendez-vous. Samay oto laa bëgg, bu ci laalati benn. Foofu nag laa yem ak yow. Man duma sa chauffeur. Soo bëggee oto, dangay dem liggéey ji, jëndal sa bopp." Buuba waxtu yooyu xolam mi ngi jeexoon tàkk. Mu tontu Sofia ne ko: "Est-ce que xam nga li nga def nii? Sànq dama naroon na signé benn contrat bi nga xam ni mënoon naa see gagné ay millions, wante sa woote gu bari gi tax na lépp yàqu na. Dëgg la, oto yi yow yaay borom, wante benn bés bi ma ko yóbbu nii, lan la la wàññil?" Sofia di xaqataay ci téléphone bi, tontu ko ne ko: "Kon su ma la déggee bu baax, da nga bëgg a wax ni man maa yàq sa rendez-vous. Yow danga war a xam ne kenn soxlawu la ci entreprise am, ndax doo nitu dara. Dama bëgg nga bàyyi sa rêve gi metti gi ngay rêve. May wax nga naan ma dama naroon a signé ay contrat wu million. Dama bëgg nga noppal sa bopp, xam ni doo mës a tekki. Nii rek ngay mel ba keroog ngay sàngoo suuf." Bam ko waxee loolu ba pare, mu coupé téléphone bi. Buuba taxawoon benn place, xolam jeexoon tàkk. Mu yëkkati woon ay bëtam di xool asamaan si, jékki-jékki wàccewaat ko ci suuf. Mu taxawoon fa diir bu xawoon a yàgg, jékki-jékki dugg ci oto bi, ñibbi kër ga. Buuba ba mu tijjee buntu kër gi, mu jàkkaarloog Sofia. Mi ngi façon kanam gi croiser les bras. Ci la ko yuuxoo ne ko: "Ana sama caabi oto?" Buuba génnee caabi ji ci poosam, tàllal ko ko. Sofia foqati ko ba gaañ ko ci baaraam, teg ci ne ko: "Bëggatuma nga laalati samay affaire." Buuba kanamam triste woon lool, ay bëtam sonnoon. Mu wax ko ne ko: "Lan moo tax ngay wax ak man nii? Lan laa def ba mérité woo lii?" Sofia dox tuuti pa ba ci wetam ne ko: "Danga ma tax ba pare yàq sama àdduna yépp. Yow yaa tax samay xarit yàpp ma ba su may xuloog ñoom ñu may mbalak naan ma sa jëkkër ju amul dara jooju. Lii ni yépp sa faute la." Buuba moom it mu yuuxu ko ne ko: "Man taquma la woon ndax sa alal. Dama laa taq ndaxte dama amoon bëggeel ci yow. Kon yow tamit am nga ci part de responsabilité. Soo ma bëggul woon, kon lan moo tax nga nangu mariage boobu?" Ñoom ñaar seen xuloo boobu tàngoon lool. Sofia ne ko: "Soo amul dangay yaru, dangay taq ku ñàkk comme yow." Buuba jékki-jékki wàññi tempérament wam, noppi ne ko: "Yow su ma la toppee rek mën naa def li nga xam ni bëgguma ko." Ni muy demee noonu bay tourné di dem, Sofia xaaxandi ko, tuflil ko ci kanamam, teg si ne ko: "Su ma wax ak yow, dama bëgg nga déglu ma ba ma pare ngay doog a dem sa yoon. Man maa yore sa lekk ak sa naan, kon danga ma war a fonk, jox ma cër." Buuba fomp tuflil gi, instant yooyu xolam mi ngi tàngoon jër. Mu yëkkati loxoom dem ba koy dóor, arrêté waat. Ay loxoom nekkoon di lox, wante tamit fitam bi nekkoon di yëngu bu baax a baax. Mu wàccee loxoom arrière, ay bëtam xonkoon cuur ba benn bi di génne ay rongoñ. Sofia te ndigili retaan ne ko: "Bés bu ma sa loxo laalee, ci kaso bi ngay deewee." Buuba won ko ginnaaw, dem dugg ci néeg bi, tëdd ci lal bi, jàkkaarloog plafond bi, fixé ko di xalaat. Ba ñu xëyee ci suba si, Buuba toogoon ci table à manger bi, ubbi ordinateur bi di xool. Nga xam ne guddi gi yépp nelawul woon. Ku ko xool xam ne waxtu yooyu dafa sonnoon. Mu nekkoon di xool ay emailam, muy xool ba xam am na message bu bees, ba xam am na contrat bu bees. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Ay waay, naa am liggéey benn sax baax na." Naan: "Ay waay, Yàlla jàppale ma waay." Ci noonu mu am ku fëgg ci buntu kër gi, fëgg bu foor a foor. Ba mu ubbee buntu kër gi, li mu gisoon noonu taxoon mu tiitoon lool. Mu gisoon ñetti góor, kenn ki di papay Sofia, ñaar ñi ci des nekkoon ay soldat. Ñoom ñett ñëpp ñu fasoon seeni kanam. Ku leen gis xamoon ne instant yooyu dañoo meroon lool. Papay Sofia, ñu koy woowee monsieur Samb, mu ñëw ba ci Buuba, mbéj ko mbéj bu dal, ne ko: "Yow maa ngi lay yërëm ndax li nga ñàkk. May la sama doom pour may la sa chance." Buuba ne ko: "Déedéet monsieur, sama loxo laalu ko. Mun naa waat ci Yàlla ne sama loxo laalu ko." Avant muy daaneel kàddoom, ñaari soldaar yi jege si, ku ci nekk téye benn loxoom. Ñu nekkoon di ko diri di ko yóbbu. Mu nekkoon di leen wax naan leen: "Xaar leen, defuma ko dara." Wante kenn faalewu ko woon. Ñu weñoon ay loxo mel ni kuy yóbbu criminel. Buuba nekkoon foofu di yuuxu naan leen: "Li ngeen di def ni amoo leen ci benn droit. Doo leen policier, doo leen gendarme, ay militaire ngeen, amoo leen benn droit di ma def lii ni mel." Ba mu waxee kàddu yooyu ba daaneel, Benn militaire bi jël ngànnaay bi mu yoroon dóor ko ko mu xëm.